Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Barakallahu fiikum wa ahsanallahu ilaykum. Mbokk yi, ñu ñëw si suñu jotaay bi nga xam ne ñu ngi ko tuddee benn xadis ci ay minute yu gàtt. Tey nag xadis bi ñuy waxtaanee, xadis la boo xam ne Annasaa'i solo na ko ci al Kubra, ci Sunanul Kubra, noonu itam al Bayhaqi solo na ko, al Xaakim itam solo na ko, Ibnu Hibbaan solo na ko, kii di Ibnu Xuzayma itam solo na ko, waaye Albani wéral na ko. Te moo nekk xadis boo xam ne Abu Umama radiyallahu anhu moom moo ko nettali. Mu ne sang bi saa sam dafay wax mu ne benn bis dama doon nelaw, ma gis ñaari waay yu ñëw jël si ma fi ma tëdd, te moom mooy ñaari malaaka, ñu ànd ak man, ñu dem ba egg si benn montagne, montagne boo xam ne bu kawe la. Bu ñu eggsee foofu, ñu ne ma yégal si montagne bi. Ma ne mënumaa yéeg. Ñu ne dinañ la jàppale ba nga yéeg. Ñu jàppale ma, ñu yéeg ba si kaw, ba si kaw montagne bi. Ñuy dégg ay yuuxu, yuuxu yoo xam ne yu tar la. Ma laajte yuuxu yi moom yenn façon yuuxu la, maanaam ñen lañu? Mu ne ñu ne ma ñii dey ñii ñooy waa safara, ñoo nekk di yuuxu noonu. Léegi ñu dox ba gis foofu ay nit ñoo xam ne dañ leen wekk, bi maanaam dañ leen yeewee, dañaa takk seen tànk yi, juutal leen. Ba pare itam seen gémmiñ yi ñu xotti leen, xotti côté gauche, xotti côté droite, gémmiñ yi di génne ay deret yu dul jeex. Léegi ma laajte ñii moom lan lañ def, lan mooy seen problème, ak lan mooy seen bakkaar, ak lan moo lay yóbbee musiba bi, lan moo lay yóbbee ñuy juutal leen, wekk leen, lan moo tax, lan moo lay yóbbee ñu xotti seen kanam yi, ñu leen di mbugal. Mu ne ñu ne ma ñii kat lii lay yóbbee lii mooy ne ñoom suñu wooree dañuy dog avant heure bi, suñu wooree dañuy dog avant heure bi. Mooy lan? Mooy ne xëy na dañuy woor ba ay côté takkusaan ñu dog, wala ñu woor ba côté timis ñu dog, mais duñu xaar ba heure bi jot. Lii moo tax ñu leen di mbugal ci seen bàmmeel, wal iyaazu billah. Wa yow sama mbokk jullit, lii nekk loo xam ne ab fàttali la si ñun ngir ñu bàyyee xel loolu bu baax a baax. Moo tax imaam Albani rahimahullah teg si mu ne léegi su fekkete ne kii nga xam ne moom dafay woor waaye dafay dog avant heure bi, lii moo ko xaar. Ki nga xam ne nag moom du woor far, lan moo ko war a xaar? Wal iyaazu billah. Kon loolu moo tax yow sama mbokk jullit, bul foowee koor, na nga xam ne koor dafa bokk ci ponki lislaam yi. Foowee ko sa musiba lay doon, sa mero borom lay doon, sa mbugal bu lay xaar lay doon, wal iyaazu billah. Kon boobu na nga ko bàyyi xel bu baax a baax a baax, góorgóorlu ci sa koor, sàmmonte ak sa koor, bañ a foowee sa koor benn yoon. Barakallahu fiikum wa ahsanallahu ilaykum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.